Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam. Macha Allah, alhamdulilah. Damaa jot benn message, benn waay mu ne ma: "Ndeysaan Mohamed, léegi changé nga normal, léegi moom changé nga." Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Nit moom foo nekk rek danga war a xool, danga war a xoolaat sa bopp, danga war a seetaat sa bopp, seetaat say jëf, seetaat sa dund, seetaat li nga nekk ak nit ñi, seetaat tamit li nga nekk ak sa liggéey, seetaat tamit li nga nekk ak sa njàng ak sa njàngale yëpp. Seetaat, seetaat, nga seetaat sa bopp daal, comme ni nga defee inventaire sa dund, comme ni nga defee inventaire sa alal, di xool ndax man pertewu ma, ndax man sama alal bi mu ngi yokk, ndax man sama alal bi mu ngi wàññeeku, wala man ndax man sama liggéey bi mu ngi may jëriñ dara. Sa dund loolu nga ko war a xoolaate bu baax, ndax man yoon wu mu jaar nii ndax baax na, ndax man sama comportement bi ndax baax na, ndax man sama jàng bi ndax man maa ngi avance ci jàng bi, ndax lu may jàngee dina ma yokk wala du mu yokk, ndax heure yi may tardé ndax yooyu dina ma wàññi wala du ma wàññi, ndax sama liggéey bi ak heure yi may tardé ci xëy bi ndax dina ma yokk wala dina ma wàññi, ndax di may gaawee wàcc nii sama liggéey bi ndax loolu dina ma yokk wala dina ma wàññi. Nit dafa war a xoolaat loolu bu baax a baax. Moo tax des fois dangay gis ku changé rek mu def nit ñi surprise bu yéeme. Am na ñu bari nag ñoom duñu xoolaat mbiru seen dund, dañuy xëy rek di gont, di xëy rek di gont. Comportement bu ñu yoroon bu ñu amoon 18 ans, bu ñu amoon 17 ans, moom la ñu yor même suñu amee 40 ans, même suñu amee 30 ans, comportement boobu rek la ñu yor. Duñu xool est-ce que comportement yi, comportement bu 18 ans war a am ak comportement bu 16 ans war a am, duñu xool ndax day jaadu wala du jaadu. Day sàggane boppam rek, day foog ni moom doonul muskalaf. Day gis ñu bari di dugg fu leen neex, wala ñu jëfandikoo fu leen neex, wala ñu jaxasoo fu leen neex. Duñu xoolaat ñoom dañu am ci bakkaar wala duñ ci am bakkaar. Dañu xool rek lu leen neex di ko def. Loolu nag nit dafa war a seet boppam bu baax. Nga war a seet sa bopp, xoolaat sa bopp bu baax. Daf benn am benn moo arab buy wax: "Man laa yataqaddam yataqaada." Képp koo xamante ni du dem ci kanam, du jéemul avancé, du jéem a avancé dem kanam, muy taxaw, ñeneen di ñëw di avancé ci kanamam, moom muy féete ginnaaw. Nit nag dafa war a xoolal boppam bu baax, muy xool ndax mu ngi avancé wala avancé wul. Kontaan naa ci kaddu boobu nag, kaddu boobu.